أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñuy seetaan fii ci seen télévision bi ñu tuddee Ngor Plus, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq ci koor gi nu génn, di ñaan Yàlla, Yàlla nangul nu, ñaan Yàlla it ñu fekk ko at yu bari, kenn bañ a wute. Di ñaanal ñi feebar, Yàlla saafara leen, waaye ñi tukki it Yàlla yóbbu leen ci jàmm, delloo siwaat leen ci jàmm. Boroom aajo yi, Yàlla na Yàlla mottali seeni aajo, waaye it ñi nga xamee ne am nañu dëj, Yàlla ñu ngi leen koy jaal, di ñaan Yàlla, Yàlla yërëm leen way dem yi, jéggal leen seeni bakkaar, xare leen aljanna. Ñi ngi ñaanal ñi nga xamee ni caabi da leen a féete ginnaaw, ñi nekk ci prison yi, Yàlla génne leen ci xat-xat yooyu. Waaye ñu ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, ñi nga xamee ni dañoo feebar nekk ci kër yi di ko sooxaale, ñoom ñépp it Yàlla fëgg seen bopp, sàmm nu, sàmm njaboot gi, aar nu, aar njaboot gi. Ginnaaw loolu, waa centre médecine islamique Al Afia dellu si waat nan waxtaan yi leen di defal ci seen télé bii nga xamee ni mooy Ngor Plus. Di nuyu waa Ngor, di nuyu waa Yoof, waaye dem ba Wakaam ak Ndakaaru, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu waa Cambérène, di nuyu it mbokk yi nekk Parcelles, waa Géejawaay gi nga xamee ni fi la nekk. Di leen ñaanal jàmm Yàlla ak yërmandeem ak barkeem, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Tey nag waxtaan yi dafay ñëw ci produit yi nga xamee ni ñaare ci la ñuy faje yenn feebar yi. Du yëpp lañ mën a indi, waaye yii rek la ñuy indi tey. Beneen yoon ñu indi yeneen produit yi ngeen di gis. Bii bokk na ci li ñuy faje rab, ñett yi. Ñi nga xamee ni Yàlla dafa dogal cat topp leen, wala ñu njabar leen, wala junne nekk seen yaram di leen sonal, moo xam bii daanaleete, moo xam rab bi feebaralaate, moo xam rab bi sëf nit mu am yaram wu diis, wala it mu koy tiital bu guddee, wala it muy gént gént yu bari. Yii lañ lay jox, ànd ak ñaan yoo xam ne ni ñaanu cat la, liggéey ak jinne yi nga xamee ni même blocage lañ la koy defal. Loo yaakaar mu tas, loo dugg di sotti, ngay nekk ci xat-xat, te ku la xool day foog ni sa lépp a ngi dox. Loolu seytaane yi xam ngeen ni aay nañ ci lool. Bu njëkk bii muy bii ngeen xam ni sunguf bii muy poudre lañ ko def. Nit ki da ciy sangu buy tëdd. Ñi nga xamee ni Yàlla dafa dogal mu mel ni dañ leen a liggéey, seen yaram diis gann, bu nu xëyee duñ mën a liggéey, bu bëccëgee la ñuy xaw a tane, bu ngoonee ñu commencé tayalati. Bii dafa baax lool ci ñi nga xamee ni loolu moo nekk seen yaram. Léeg-léeg mu mel ni daa am lu ciy daw. Kon ci wàllu yaram bi la jëm. Même ñi nga xam ne dañuy wokkatu muy xesan, loolu da cee baax lool. Nit ki da koy sangoo rek mu ngoog suba ak ngoon. Ba pare dafa baax lool, dañ koy sangoo mais dañ ciy suuru. Yi nga xamee ni seen nelaw dafa jafe, bu nelawee ñuy tiit di gént gént yi doy waar, nan ci sangu bu ñuy tëdd suuru ci. Bi isnillah Yàlla def tawfiq ak taysiir. Kii lañ leen ligi defal ñaan yii, moom ngay boole ak ndoxu sam-sam di ko naan, di ci raay sa yaram. Ndax ñi nga xamee ni rab da leen a topp wala cat ak liggéey, yii la ñuy boole jox ko nit ki. Troisième bi mooy huile bii nga xamee ni dafa baax lool ci lépp luy metti, luy crampe, luy jam, xesen, tànk yuy nagam, ndigg luy metti, lu rawatina bopp buy metti. Diwal rek def nii. Ñi nga xamee nag dañoo am rab di gént, moom it gént yu bizarre, bu ñuy tëdd nañ ko jël rek yëngal, laay raay tuuti, raay seen partie gauche, tëddaale ko. Da ngay gis ni bu fekk dara defee ne day daw, bu dawee boobaay nekk ci beneen partie di metti wala muy yëngal, nga jël moom it diw foofu ko yëg.
Bu yàggee day mel ni ngelaw luy ne ci sa yaram di daw. Kii boo ko dee jëfandikoo, macha Allahu, la quwwata illa billah, lu am solo la mooy huile bi. Kon ñett yi la ñuy boole nit ki am rab wala cat wala liggéey, ndax yooyu ñoo bokk ndey te bokku nu bàyyi du noonu. Cat, liggéey, rab mooy loo xam ni mënoo koo làmb daj, doo xool rek xam ko, ay yëg-yëg la. Yooyu nag bu ko nit ki di jëfandikoo, balaa yàgg dina yëg ni macha Allah yi baax na ci moom. Kon mu ngi noonu. Bii moom la ñuy wax ST, ndoxu siti. Ñi nga xam ne seen yaram day tàng di xesen, seen kawar di dagg, seeni we di ñuul, léeg-léeg mu jàpp seen ndigg, seen biir di yuuxu, nu nga mu jàpp articulation yi, tànk yi di nagam, kii lañ koy jox mu di ko naan añ, reer, ndékki. Ndox bi rek lay naan, xent tuur di naan ndox bi. Bu koy def, incha Allahu, balaa yàgg traitement am balaa mat di nga gis ni dina am jàmm moom ndoxum siti. Bu daawul lekk it, Yàlla mën naa def mu lekk. Te deuxième bi mooy dina deretam day dawar, day daw bu baax, mu mën a sawar. Kii mooy ndoxu siti bi. Troisième bi moom la ñuy wax infection. Ñi nga xamee ni dañoo am infection, infection ñu bari dañ koo am. Sëñ Baara, ñu bari seen infection day tàng, day maanaam seen biir bi day mel ni dafay tàng. Buñ demee di saw, saw mi di kale, boole ko nag bu saw mi dee génn léeg-léeg mu jaune lool, ànd ak tàngooru mat sëkk, tàngooru bari, boole ko léegi-léegi balaa génn mu xaw a yàgg, wala buy génn day dem ba yàgg mu kale. Infection da koy def. Léegi-léegi mu changé saw bi, wala nit kiy saw saw mu def ñaari fil ba pare boole ko xet, odeur. Kooku infection da koy def. Góor ak jigéen ñépp a koy am, ndax jëkkër, surtout jëkkër ak jabar, ku ko ci am rek mën naa wàll moroom, te boo ko fajulit mën na la indil ay problème yu dul jeex. Te kii ku koy jël bu yàggee bi isnillah, même ay perte blanche ak yooyu ngay gis yu bari, Yàlla subhanahu wa taala mën naa def mu deñ mu. Kon nit ki bu koy jël mën na koo sawloo saw mu bari, moo bu ndoxu siti bi yam. Nit bu koy jëlit sawam mën naa jige lool, fekk na garab gi léegi-léegi ñoonu la lay def nit ki. Kon infection ngi noonu, ñu war koo faj. Ku ko am, muy góor di jigéen di mag di ndaw, képp ku gis ni sa naq bi day tàng di diis, boo tuuree ndox muy bloqué, di dagg-daggee, léeg-léeg ngay tuur ndox muy tasaaroo rek, infection la. Bu ko defee ku ko amit, bu defee traitement bi, ñu defal ko traitement, incha Allahu Yàlla mën naa def tawfiq ak taysir, mu am jàmm. Bi ci des bii la ñuy tuddee prostate. Prostate nag buñ ko waxee mooy lu aju ci wàllu góor. Góor a koy am, jigéen du am prostate. Góor ñu baree ngi nii, li ma doon wax ci saw mu kale, am na ñoo xam ne nii seen prostate dëndul mën a téye am saw. Am ñoo xamee ni seen prostate day kale. Am ñoo xam ne ni seen prostate dañ koy sonde. Kale mooy lan? Tuur ndox tuuti nga yàgg ci dus bi lool, te fekk prostate bee koy kale, dafa rëy. Yii nag boo koy naan mu def traitement da lay sawloo normal. Soo daan jóg guddi guddi gi, parce que bari na ñoo xam ni prostate bi nu am guddi aussi, bu suuf setee ban tëdd dinañ jóg juróomi yoon, juróom-ñaari yoon. Loolu xam nga ne duy àndut ak nelaw, àndut ak jàmm, parce que dangaa war a nelaw, dangaa war a noppalu. Waaye gis nga ko, loolu tax nag boo ko traité wul mën naa dem ba indil la cancer de la prostate. Moo tax li ñuy bëgg mooy nit ki bu amee prostate mu jël def traitement ci garab. Garab yaa ngi nii, naturel la, naturel, amul lenn lu coo xam ne ni naturel, lépp lu naturel la. Su ko defee nit ki bu koy jël dina am solo lool ci naqam mu réglé ko. Baa xam nga ni ñaari feebar ngi nii góor gu koy am, dinaa ñëw ci wàllu ngóora. Sëñ Baara, prostate ak hémorroïde, góor gu koy faral di am léegi tey nga wàccub lal. Xam nga la wàccub lal la? Waaye may mag ñee xam loolu. Wàccub lal, wàccub lal mooy góor goo xam ne nii dootul man dara ci soxnaam. Koo koy wàcc na lal te deewagul. Déedéet, Loolu warul am. Góor tant que mu ngi dund di am 110 ans, 120 ans, war na nekk góor. Loolu lu koy waral bari na, waaye prostate rek naa ci wax, ndax dinaa ñëw ci yeneen jàngoro yi muy hémorroïde, dinaa ñëw ci jàngoro yi ndoxu siti, yooyu yëpp da koy sabab. Waaye bu ñëwee ci ngóora dinañ détaillé loolu. Moo tax prostate, góor gu ko am bu ko sàggane, parce que boo ko defee léegi tey nga wàccub lal, léegi tey dootoo man ci soxna yi dara. Bu dee benn soxna nga yor, nga ni man lii lu mu doon. Bu dee ñaar nga yor, nga ni lii lu mu doon. Fekk na jàngoro dong la. Dama leen di dalal seen xel, góor fekk mu ngi lekk lu baax, amul yenn jàngoro yi, ak ngóoraam lu koy téye du lu rëy lay doon. Xanaa nga am jinne rab bu bon wu lay fiire, wala sa jabar am rab bu bon wu lay fiire. Ñaar yi mooy am nag, parce que bu nee jàngoro it am na loo xam ne nii faw ñu leeral ko, sëñ Baara. Mooy am na jàngoro yoo xam ne nii rab a koy jël, du doon jàngoro sax, mais moo lay téye, moo lay téye. Day feeñ ci ñi nga xamee ni téye na seen kattan, te bu ñuy gént di sëy, di sëy sëy normal, duñ bëgg a yeewu. Ndeysaan, bu dee seen soxnaa ngi nii, at mën nañ koo bañ a xool. Bu seen xel nekkee tuuti rek pare nañ, effacé nañ mémoire bi ba doo am cafka wala yëg-yëg pour sëy. Boo demee ba war caa jublu it comme melax, loolu xam nga day tasub sëy. Bari na sëy yu bari nag lii ci la bokk. Na leer, na leer. Bari na sëy yu rëng-rëngi, kenn respecté wu la. Bari na sëy yu rëng-rëngi wala tas, fekk na dafa am li ñuy tuddee troisième élément bi dafa amatul, mooy dëkkoo bi. Dëkkoo dafa war, mais góor gu nekk fi di foye boppam ba mënatoo dara, jigéen da lay bàyyi, am na droit tas dem wuti keneen, parce que bu dul loolu dafay nekk gérer la dem gérer keneen. Loolu njaaloo la, tasa ko gën foofu foofu fi tollee nag. Moo tax góor ñi dama leen di conseiller, ku ci am prostate ak yenn feebar yi nga xamee ni day téye góor, nanu xam ni góor li koy téye feebar dong la. Ñaareel ba mooy ñàkk lekk gu baax, dëkk ci mëkk ceeb rek. Wala yéen lébu lu ngeen di lekk? Non, ceeb dëkk ci baaxul. Ah, saafi jën moom baax na moom, am déet, di jàmb ci daqaar ji di naan ak a baax, ak a baax. Waaw, bari na garab yoo xam ne di ko jëfandikoo bu baax, naan ci ba sa biir fees, saa nga suukar ko sax, di ko dëkkee, nga xam ne lii sa dund nga ko jag koo boole ci sa dund. Waaye lekkoo lu baax, naanoo lu baax, ah, boole kook nag sëñ bi, ah, dëgg-dëgg nag doy na war. Boo yoree sa bagage yi maam yi topp la, loolu it iñaane la, bëggul sa bànneex benn yoon. Bu téyee sa ndigg nga xam problème daal di commencé am. Kon prostate ngoog, góor ñi ko am ñu bàyyi ci xel. Bii estomac la. Estomac xam ngeen ni bari nañu ko am. Doo lekk lu wex, doo lekk lu saf, boo lekkee ba regg am problème, boo xiifee, ah, ndeysaan am problème. Soo lekkee léegi-léegi boo wëccuwul naan wala nga naan meew wala nga wëccu, doo am jàmm. Presque lii traitement bi ku ko def boole kook lem di ko naan balaa 2 mois bi isnillah, yaakaar naa ne léegi tey nga toj kaani lekk te doo am benn jafe-jafe. Mooy mook ulcère ñu ayam ñiy métti biir bi, fekk na boo xiifee rek sa biir métti, soo lekkee lu niin sa biir métti. Waaw, yooyu ñaare da ngaa amee ulcère d'estomac. Yooyu nag bu ko nit ki dee jël def traitement moom it bi isnillah, Yàlla mën na def tawfiix ak taysiir. Bi ci des mooy bii ñuy wax hépatite B. Hépatite B bokk na ci feebar yi nga xamee ni yu compliqué la, yu bon la, yu yëpp. Waaye li tax hépatite B ñu war di ko waxtaanee fu nu toll mooy hépatite B dafa nekk loo xam ne ni nii boo deful analyse mënoo koo xam. Moo tax maye deret baax na de. Dégg naa temps yi deret daa manqué ci réew mi. Mbokk yi, yéen ñi daan maye deret, bu leen ko fàtte. Ñi daawul maye deret comme man, nan dem maye ci deret. Loola dina la jural ñoom buñ gisee jàngoro ci yow teel la koo wax. Loolu baaxul. Def nga lu baax, ñoom it ñu gisaat dara ci yow lu la rôle ñu won la ko. Bari na ñoo xam ne ni pourtant bi ñu xamee ne am nañ hépatite B danoo maye ji woon deret rek ñu wax leen ko. Loolu moo gën. Waaye bu mel ne ni Birane Mbuub de moom teel ko wax jàngoro, nee na loolu du koy tiital. Maanaam defi analyse ñu xool def bilan, nee na loolu wóorul. Ma ne ko looloo gën a wóor am déet sëñ bi, boo dee borom xel.
Loolu gën a wóor. Ñu gis ci yow sa deret loo xam ne nii buñ ko bàyyee mu màgg fii ak at, 2 at, 3 at, ah, dina la tëral. Nga teel koo gis, jël ko tëral feebar ba, lu ci gën. Mais loolu nag ku am xel da ngay xam ne loolu moo gën. Hépatite B moo jabet ñooyam. Nit du la xool rek ne la da ngaa amee hépatite B, wala mu xoolal ne la ngaa amee jabet. Du dëgg. Nooy def? Da ngay dem ñu def analyse. Bu ñu defee analyse dinañ xam ba xam hépatite am nga ko wala amoo ko. Soo ko amee nag faj ko, parce que it hépatite B yomb naa faj. Dans 6 mois boo defee traitement bi, Yàlla mën a def mu raxas sa deret ba set wecc. Waaye soo ko bàyyee muy nelaw, bis bu yeewoo, ah, ba àgg fenn fi de, man de waxuma mën naa ko faj, waaye bokkul ci li may faj demal hépatite B laay faj. Ndax jamono tey bi moom loo mënul rek neen mënuma ko, waaye Yàlla def na ne loo xamul keneen mën na koo xam, loo mënul keneen mën na ko. Mais hépatite B moom, mbokk yi, ku ko gis ci say yaram teel cee jóg. Boo ci jógee rek bi isnilaa Yàlla dina la dimbale. Moom hépatite B su ko defee, bu kenn ni nag hépatite B, hépatite demoo ci docteur ñu defal analyse, nga ne ko damaa bëgg a def analyse hépatite B ba xam ma xool ba xam am naa ko aw ma ko. Africain yi bari am nañ ko, mu ngi nelaw ci seen yaram. Xam nga bu njëkk sunu maam yi dañ yaa gis koo xam ne hépatite B lay am, ba yàgg mu jural ko hépatite B ba màgg, indil ko cirrhose, ba di commencé jaune, dégg nga de, ba yàgg sëñ bi biir rëy, cancer yàq foie bi di wadd rëy, ñu ni dëmm yee ko jàpp waxal. Fekk na te yii yépp tey li tax mu wàññeeku médecine ci la bokk, surtout médecine moderne yi nga xam ne jàngoro yu bari da koy teel a gis, wala mu dem ba ci biir gis ko xam ne lii moo jur lii. Nit ki nii nit ñi commencé yeewu. Waaye bu njëkk alors te naan dëmm yaa ko rey, dëmm yaa ko lekk, di biir ba lan di def nii def naa andi ko, surtout suñu mbokk séeréer yi ak lébu yi ñoom moom wala yooyu du ngeen bariwu leen ko, c'est ça. Ndax lu jóg rek ñu tamante, ah ñoom diw seetunu, ñun ñoo set. Bari na ci ñun lool setal sa bopp tilimal kële. Waaw, seytaane yi dugg ci biir nag dinu gën a jaxase rek, ñuy gën a am problème. Kon hépatite B mu ngi nii. Bi ci des mooy lii ma bëggoon mujjee ginnaaw ngóora bi, mooy li ñuy tuddee jàngoroy Kajoor, hémorroïde. Olof yi daan ko wax piccub Kajoor. Bu génnee piccub Kajoor, lu ñu ne lu tax muy place fi mu placé, kenn mënut a wax piccub taat, loolu dafa jubul. Bu ne piccub Kajoor rek yow yaay xam ni lii lañ ko tuddee, parce que moo gën a langage bi moo gën a woyof. Kon picc boobu bu génnee ñu ne damaa amee picc jàngoroy Kajoor, ba pare sax dafa génnaale piccub Kajoor, loolu mooy hémorroïde ci nun ko mën a tuddee. Bon, léegi nag hémorroïde ku ko am da ngay seere sa biir, léegi-léegi day yuuxu, biir bi day am ngelaw. Boo demee wanag léegi-léegi douche bi, toilette da nga fi yàgg lool, ngelaw yi ëpp, léeg-léeg nga jóg dem, léeg-léeg nga forcé ba génne tuuti mais du jeex, léeg-léeg nga forcé pare mu metti, léeg-léeg nga forcé deret génn, léeg-léeg nga forcé mu def fissure. Mooy waral ku ko am doo mën a toog ci sees lu yàgg. Boo ci toogee wala nga dem toilette ba pare toog 2 heures de temps yoo xam ne doo daanaka day métti, tëdd rek ngay mën a def jaaxaan, noppalu, ngelaw solu la ba mu dal nga door a jóg am njëriñ. Deuxième mooy ku ko yàgg am te fajoo ko, bu dee góor day téye ngóor a góor bu baax sax, day dem ba kàttanu góor doo am force bu sëy, day dem ba téye góor ngóoraam day delluwaat dugg. Bu doon toll na nii mën naa dem ba toll nii ci digg bi, nga xool ni man sama affaire dafa dellu tiit, fekk na hémorroïde sidit yi lay attaqué xëcc ko muy dellu. Mooy waral nit ki bu amee hémorroïde di seere yàgg seere, bu yàggee day yëg ni kattanam mu ngi dem, day yëg ni sakkaraamam mu ngi dugg. Parce que lu tax bu demee toilette, xool ni Yàlla def ci toilette, nit ki bu demee toilette nu muy def, dafa mel ni benn buum bu Yàlla yeew mu dëgër. Boo safee dem toilette, boo àggee dafay mel ni Yàlla da koy ubbi. Bu dee hémorroïde nag da koy tëj, ngay puusanteeg moom di puusanteeg moom, bu yàggee la mu lay jural lii ma la wax, fekk na sidit yi ñooy fermé wu. Su ko defee nag li koy yokk nag mooy ñi nga xamee ni fu mu toll pat rek la ñuy lekk, duñ lekk lu dul pat, du naan ndox mu bari, loolu lu mu ñuy jural hémorroïde, biir bu am ngelaw.
Seere ngay toog semaine wala 15 jours wala 3 jours wala bis bu ne nga dem, mais da ngay yàgg ci dus bi, ngelaw rek ak onk. Te loolu du noonu. Est-ce que kenn ci ñun ñii su xëyoon dem ci wanag bi di tuur ndox, sëñ Baara, est-ce que kooku dina fa yàgg? Yaakaar naa du yàgg de. Mais nit ki bu fekkee ni dafa dem ba yëg boppam ne dafa war a dem toilette, ndax war na faa yàgg? Waru faa yàgg. Ay minute mu gaaw war a génn. Mais ñi nga xamee ni hémorroïde dëgg lañ yor, seen biir di am ngelaw, seen lekk bu lekkee du gaaw a rees, ah ñaare dañuy sëf mu diis kan, léeg-léeg mu jàpp ndigg li nga tayal. Tayal boobu tànk dañu léeg-léeg bu ngoonee Yàlla boo lekk lu wex day mel ni sa yaram yi dafay tàng jër jër. Moo tax ku am hémorroïde bu ay génne deret moytu lekk lu wex. Ku am hémorroïde ginnaawam di metti na moytu naan ataaya, na moytu lekk kaani wala poobar yu wex yooyu, parce que daf koy gën a metti bu demee toilette ba pare. Su ko defee muy naan ndox bu bari tey naan lu lewet, di lekk lu lewet. Bu koy def it bu soobee Yàlla bu jëlee garab rek. Léegi-léegi nag ñu bari dañuy jël garab te duñ bàyyi la ko yokk. Xam nga loolu it c'est pas possible. Moo tax ñu ne dañuy waxtaan ak nit ñi ñu xam ne yaa ngi jël garab baax na, waaye ñu bari ngi naan sa garabu diw ko baaxul, fekk na la koy yokk bàyyiwu ko. Léegi nag garab moom boo ko jëlee la muy bañ bàyyi ko, bu ko defee nga moom sax boo yàggee nga am la nga doon wut. Waaye bu ñëwee ci wàllu ngóora nga ci lay gën a leere. Kon kii a ngi noonu, hémorroïde, ñu bàyyi ci xel, feebar la boo xam ne sonal na nit ñi lool. Yàlla ku ko am Yàlla na Yàlla saafara. Bii nag mooy góor, góor mooy ngóora, kii mooy raxas naq ba sidit yi macha Allah gën a taxawaat, ba nga xamee ni saw mi bu doon jigee dina gën a wàññeeku. Sa xam nga am na ñoo xam ni seenum saw dafa jigee, seenum saw dafa jigee, bëccëg bi mun na daanaka dañuy baagante. Kooku bu dee góor moom it day néew doole, du sawar ci wàllu néegu sëy mukk, parce que naq bi fermiwul. Moo ñiy sawlal ñoo yem. Gis nga sawlal am na yoo xam ne du rab du dara, naq bi moom moo fermiwul, sidit yi ci boppam ñoo lâché, na mu waroon a dëgëre dëgërewul. Kooku du mën a téye bassin bi, du mën a téye saw mi lu yàgg. Kon faw mu yabal la nga dem. Mais su fekkee ni jël nga yenn garab yi, day defaraat naq bi, nga xam ne mën nga toog lu yàgg. Noonu muy defaree naq bi nag, noonu lay taxawale waate sidit yi, ba boo amee yëg-yëgu sëy da ngay gis ni di nga taxaw te mën na yàgg, fekk na nettoyé na naq bi. Ngóora loolu lay jariñ. Waaye képp koo xam ne da nga am feebaru ngóora nga ne faj dama, moo tax léeg-léeg ma gis ci internet bi sama garabu góora bi, nit ñi daw rek di jënd ngóora. Def leen attention, góor ngóora du feebar. Góor mën na néew doole tuuti rek nag, mais luy jàpp góor rek lu ne jàngoro la, maa la ko wax nag. Góor problème yi bari sax dina jàpp góor, problème bari, xam nga problème bari, ndigg luy metti, tànk yu metti day jàpp góor, constipation bu yàgg, prostate, ah ndoxu siti, yii yëpp day jàpp góor. Xalaat yu bari, xalaat yu bari. Seetlu li ma wax nii nag. Kan moo am naqar di mën a sëy? Kan moo am ay problème di mën a sëy? Am déet? Yaakaar naa ni lekk ak naan nelaw sax doo ko tal. Kon yooyu dafa am yoo xam ne nii du feebar, mais am na yoo xam ne nii mën nga ko jël pour renforcer que nit ki. Mais bu moytu leen dégg garabu góor rek jël ko, xooli leen, def docteur mu xool leen lan moo nekk sa yaram, lu sabab lii. Buñ ko xoolee gis ni feebar la, bu feebar bay dem, surtout ñi nga xam ne ay 40 ans amagun wala 50 ans, mais loolu wër na am bopp problème. Mag ñi am 60 ans kay ñoom nga war a jox garabu renforcer, ñu renforcer seen yaram pour mu sawar. Lu mel ni kii bii nga jox ko sax moom it day dox ci ndoxu siti, day dox ci hémorroïde, naka noonu day tax yëg-yëgu sëy bi ñëw. Dafa baax lool. Bii bari na yu muy faj, mooy mos xam. Waaw, léegi bu ñu xamee ni yii yépp day daw wuti góor, góor kon nu mu war a def? Vigilant ci feebar yi, moytu lekk saf-safal yi, kib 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 yi, bépp kib mu wàññi, mu moytu ko bu baax a baax a baax a baax. Dégg nga loolu, bu dee dafa am jabet bu soxor aussi mu toppatoo ko, parce que yooyu yëpp da koy téye, day téye góor.
Ndoxu siti bu soxor day téye góor. Mais bu demee nag ba am rab, rab di ko téye it, na jóg xeex ak moom, na jóg faju ji rab, parce que rab bee koy téye. Te bu boobaa moo xam ci rabam la wala jabaram moo am rab. Loolu xanaa war nga ko mën a dégg. Da ngay gis góor goo xam ne nii jabaram moo am rab, su yoree ñaari jabar baa ñett, su ayee ci kii du am problème, bu ayee ci kee fekk rabam bëggul mu jige ko. Moom sax da koy wax: sama rab bi bëggul sama jëkkër di fi ñëw di fi aye, sama rab bëggul, dafa fiir. Lu dëgg loolu ngeen xam kon ni wàllu ngóora buñ koy wax it ñun dañuy wax généraliser, waaye doo wax benn côté ci wàllu garab. Fekk na léegi ci wàllu jinne yi, rab yi mu ngi fii di nga jël garab bay bëgg a dee, fekk na garab gi baax na, mais li la téye doo garab, du loolu. Li la téye mooy saay-saay bii. Li la téye mu ngi ci yow, wala li la téye mu ngi ci sa soxna see. Waaye boobaa it bu ko wax soxna si de, waaw, boo ko gisee xalaat ko, jort ko, waxtaana la moom ni ko defal ñaan, wala nga yóbbu ni ko kànjam ñu defi ñaan. Waaw, bu ko defee waxtaan ak moom ndànk, ndax seytaane da koy def ba pare nga tudd ko, yow mi ko tudd yow lay yéen problème jaxase la ak moom. Ah man kon man ngay jiiñi rab, ah man nga kon nga ni man la, kon kay bu dee loolu wàcc ma. Xam nga loolu moo tax am na langage yoo xam ne nii sëñ Ndoyeen yi rek a ko ñime alab lebu ñoom doo ngay ñëw jaar ci digg bi. Déedéet, loolu lenn la da nga koy wodd ba mu rafet, xool psychologique am, boo ko waxoon tey nu mu koy jural ak seen diggante lu mu cay def, nga waxtaan ak moom ba xel ma ñëw, nga ne ko teg cee defi ñaan, man affaire bi daf ma jaaxal, pourtant man bu ma ayee fii daal vraiment damay am difficulté wax yoo mu ne ah waaw kon doo daal fee nga ne loolu daal léeg-léeg xanaa, waaye del fii la ëppee, est-ce que duñ ci def ñaan? Ah loolu de mën naa nekk. Wax xam nga wax jooju dina ñëw, waaw waaw, du yàq dara. Loolu moom bu ci fayee dem seen kër bàyyam wax nga wax, yaayam wax nga wax, di nga yóbbu sa jabar am déet. Waaye boo ñëwee ni ko ah yow mi de rab yi ci yow la ne, moom mu xulli la. Su demee ba coow am ca, danaan yaa ko tuur, xanaa tey la commencé ko. Fekk na déedéet, rab du ñëw téye góor, wala ñëw du ñëw tey rek jaxase la, day rocc ndànk di rocc ndànk ban la niib. Ko defee ñu bàyyi ci xel, du dëgg. Suñ ko defee ñun dinañu génn ci mbir yi, parce que li may wax yépp nag dama bëgg rek nit ñi am jàmm, dama bëgg nit ñi xàmmee xam fu ñuy teg seen tànk, lii jàngoro ak li dul jàngoro. Lii jàngoro ñu jéem koo faj te moytu lanu ko teg. Bu dee rabit liñ ko teg ñu moytu ko. Loolu buñ ko defee bi isnillah jàmm rek la ñuy am incha allah. Yaakaar naa looloo tax jàmm jooju moo la fi indi pour ñu waxtaane jàmm ji, nit ñi am jàmm, feex, dund fii ci àdduna dund gu neex, ñu dee ànd ak Seydina Muhammad dem aljanna. Yàlla na ko Yàlla defal. Kon seen mbokk Cheikh Moussa mu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla, ànd koog waa centre médecine Al Afia nekk fii ci pharmacie PA yi ak Thiès. Ñu ngi nuyu waa télé bi yëpp, équipe bi leen di jàppale ci liggéey bi yëpp, fu ngeen mën a ne. Yàlla Yàlla defal leen jàmm, defal leen barke. Di nuyu waa Ndakaaru yëpp, ba fii ba yéen Ndakaaru ba ke fu mu yamati Jëndeer. Waaw, Jëndeer alab lebu, ñu ngi nuyu sama mbokk yi sant Mbay foofu, macha allah, di leen ziyaare waa Jëndeer, borom ñooy borom dëkk ba. Waaw, di nuyu tund Jëndeer yëpp nag. Waaw waaw, ñu si ziyaare ñëpp. Yàlla na Yàlla defal leen tawfiq ak taysiir. Kon sëñ Baara, ñu yemale foofu waxtaan bi ba beneen yoon, ñu dëggaat ci yeneen, génnaat feneen nag. Su ko defee mu ngi noonu. Kon seen mbokk Cheikh Moussa moo leen di jox dig daje ba ay jamono yi ci kanam incha allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.